Sëriñ bi ci ëttub sëñ Mbàkke Momar Anta Sali boobu la nekkoon ci moom ba sëriñ Mbàkke Momar Anta Sali wóolul ko boppam ci daara ji. Ci loxoom la jànge ba mu wóolul ko boppam ci daara ji. Dem nañ sax ba dongoy sëñ Mbàkke Momar Anta Sali yi, Cheikh Ahmadou Bamba tëralal leen moo leen gënal sëñ Mbàkke Momar Anta Sali tëralal leen. Ndax fasaaxatu lisaan bi mu yoroon ak bu lay wax gaaw a dégg gi la ci Yàlla di def. Waaw, sëñ Tuubaa Yàlla dafa defoon ci moom bu lay jox da ngay gaaw a mokkal li mu lay wax et puis da nga koy dégg. Déggin woo xamante si ni day kawe sa njort. Maanaam mokkal dara ba pare dégg ko, comprendre ko, maanaam maîtriser ko la sëñ Tuubaa daan jàngalee. Bu la daan jàngal, Yàlla ci boppam moo def ci moom loolu.
Dëgg la.
Li nga wax, bu fekkee dañoo dox ci cadre historique gu doomu aadama, dinañ wax fii la jànge, fii la jànge, fii la jànge. Waaye dafa dem ba xëy taxaw wax ni mbooleem xam-xam yi nga xam ni sax nit ñi gisuñu ko, muy xam-xam yu nëbbu, seen borom moo ko peeg jox ma. Wa aytu ulumal ghaybi rabbi muallimi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mooy sama enseignant. Moo tax ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba. Mooy Yàllaa ko mayoon charisme ak pédagogie boo xam ni moom Yàlla mi jàngal borom Touba moo ko def ci borom Touba, ba bu la borom Touba di jàngal lim lay jàngal, comprendre gi day gaaw ba dongo yi. Sëñ Mbàkke Momar Anta Sali way juróom mooy borom daara yi, waaye mujj na dongo yi sëñ Touba tëralal leen moo leen gënal ndax gaaw a dégg. Téere yooyu ngay wax, am na téere yooyu sëñ Mbàkke Momar Anta Sali yor na ko ci daara ji yoo xam ni borom Touba ko bind, jàngal ko ñenn ci kër gi. Kon moom dafa teel a jóg jublu ci xam-xam, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Muy yitteem ci wet yëpp.
Dëgg la.
Wax nañ ni téere mës na koo jaral, ab téere mës na koo jaral bëgg a summi mbubu, summi am mbubu jox ko ab naar bu ko andiloon téere. Summi mbubu moom borom Touba mu ngi ko jox moo xam ni taalibe sëñ Mbàkke Momar Anta Sali moo ko gis, boo xam ne xëy na risaar la, ni ko yére yuy ngay sol nii, xam nga dëddu àdduna gi, sëñ Tuubaa mësta bëgg àdduna.
Dëgg la.
Mësta jublu àdduna. 75 ans la fi def. Nee na 75 ans yëpp ci Yàlla laa ko dëkk.
Àddina
ku gis Yàlla nag àdduna dootu la saf.
Dëgg la.
Ku gis àdduna, ku gis Yàlla àdduna ñaaw ci yow. Moo tax sëñ Tuubaa mësta gis àdduna. Noona mu daa dëddoo, kooko gis ko bëgg mu am beneen maanaam comportement ci zahir, ba jël ay yére jox ko ko. Wax nañ ne bi sëñ bi génnee ànd ak naar bi te waroon koo jox xaalis, dañu ko bu fekkee bëgg nga lii ma jox la ko te jël téere bi.
Macha Allah.
Daal di jël yére yam soloon, sol ko, solaat ko, summi yére ya jox naar ba, jël téere bi. Kon moom xam-xam jaral moo ko jaraloon loolu.
Itte jum ci amoon.
Waaw, itte jum am ci xam-xam. Sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan mi wax nañ jamono bi muy fent, bi muy bind Mawaahibul Xuddus, di téere tawhid boobu. Bi mu koy bind, wax nañ dafa yebal sëñ Ahmadou Ndumbe mu dem ba gànnaar sotti ji indi.
Est-ce que
ndax fonk gu mu fonk xam-xam ak bëgg gu mu bonk bëgg xam-xam. Bayit bi ma wax sànq te mu nekk ci xasidatu laxat jaakum rek doy na. Mooy damaa gàlloo. Dégg nga wax bi? Maanaam téere yooyu ñuy wax ni bind na ko, moom daf ni moom daf koo gàlloo, maanaam Waaw, sëf leen ma.
daf koo warlu.
Sëf leen ma jam waxoon ci lislaam bi. Mooy sëf leen ma.
Sëf leen ma, danaa ko jaamu.
yéen waa lislaam Waaw, maa sëfoo, maa warloo man borom Tuubaa, maa tegoo, maa def muy sama warteef téere yu ngeen xamloo.
Ba gindi ko ci.
Waaw, alayya la wax. Mooy bor la ko def kon, boo xam ni moo ko amee loon waa lislaam te def na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye bàyyiwul ba sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jóge fi mu koy door a def. Ci nekkuk sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, wax nañ ni Baye Xaadima Jaxate Kala mi ko daa toppal téere yi. Ku ne xam ne ni Baye Xaali moom ci moom la xam-xam yam. Waaye moo ko daa toppal téere yi, di ko toppal ba mu yàgg, mu ni ko del indi ñuy jàng.
Moom Baye Xaali.
Waaw.
Te booba sëriñ bi da daan bind di ko jox muy topp.
Aha.
Mu mujj ne ko mënatumaa topp.
Mu ni ko léegi mënatumaa topp, del bind di indi may jàng. Dama la daan toppal, waaye léegi del bind di indi may jàng.
Boobu sëriñ bi raw na ko.
Waaw. Téere yu njëkk yi moo ko daan topp. Wax nañ ni xoqal bu kaaw sax dafa bàyyi xaadi bindul bayit wi. Am na ñuy wax ni daa bind bayit wi, waaye dafa bind xuqa jox Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Léeg-léeg nga dégg ku ni dafa bind xuqal bu kaaw ala, déedéet. Xuqa rek la bàyyi xaali ma jaxate bind, tàllal Sëñ Tuubaa kayit bi. Cheikh Amadou Bamba jël ni ko bukaawu ala saadaati amwaati.
Ndeysaan.
Tabki aradi alayhim Kasamawaati.
Kasamawaati.
Xuqa kese ku nu ko jox te Yàlla newul ci yow, Yàlla du sa enseignant, Yàlla du sa professeur, waaye li nga ci war a teg dina la jaaxal.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ahmadou Bamba fi saa si la ko wax li nga xam ni moom la ca war a teg, waaye bind xasida ga, muy xasida goo xam ni doyoon na sëkk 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 ku jóg soobu ngirum tasawuf, nga déglu ñi ci Sëñ Tuubaa wax gaaña niñ mel ak ku bëgg a dem nooy mel, ak koo xamante si nii yaa ngi bëgg a doon wàlliyu te sa néeg nga bëgg koo sose nangam te xamoo ni nga ko bëgg a sose wala nangam boo xamante si nii du noona. Sëñ Tuubaa wax la ni bu fekkee wàlliyu nga bëgg a doon, bâtiment bi wilaaya nii lay sosoo. Quatre ponk lay am. Arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juun tawilun baadahu zaharun wa uslatun an suyuxin bilisarati.
Est-ce que
Noppi baax na trop. Waaw, bu wax dee xaalis rek noppi di or.
Noppi di wurus, dëgg la. Muy noppi.
Waaw, wa juun tawil, ñeme xiif lu yàgg, waxoon na ko ca gaay ba ñuy jàng ci kun kaati man nag. Moo tax ragal xiif moom bëgg doon wàll yu mënta nekk. Zahar mooy xoole guddi. Bu nit ñi demee ba daw song lali, nga wëlbatiku jóg déyaaleeg sa borom. Sëñ Tuubaa wax na ko. Wax na ko, nee na gaaya nekkuñ ñoo xam ni dañuy tëddandoog nit ñi, yeewoondoog ñoom. Gaaña bu ñu fatoo ci néeg yi, gaañi mel ni ñoom danoo dallu kalaasu Saliou Samb gi, ñoom dañuy njëkkante nag. Bu fekkee ni guddi gi lëndëm la rek, gaa yu baax ya njëkkante nañ der bi. Lu tax ñu jóg Sëñ Tuubaa? Mu ni déyaaleeg seen borom. Kaanu isal laylu arqa sitra za xalakin xaamu siraan.
Ndeysaan.
Dañuy jóg jóg yu gaaw, maanaam dañu mel ni dama naan sëñ Maam Mor a nga ca der ba mu ngi may raw, sëñ am jóg na bu yàgg. Ma jóg Waaw, xaamu siraan.
Jékki-jékki ne bëreet.
Bu ñuy jóg dañuy mel ni ñuy naawee ci lal bi. Lu ñuy njëkkante li it du naati baaxoon fudulan bi dikrillaahi xaalihim. Waaw, yii ñuy waxante di nun koy waxee, léeg-léeg ma tooñ am sëñ am, léeg-léeg ma tooñ sëñ Mamor, muy mel ni ay kaf. Ñoom dañ ko jaay.
Ci luñ ko jaay?
Luñ ko jaay baaxoon fudulan, dañoo jaay yooyu. Luñ ko jaayee sëñ Bamba? Mu ni bi zikrillahi xaaliqihim, ci tudd Yàlla mi nga xam ni moo leen bindoon.
Mel ni comme kuy kalante.
Ci
Yàlla mi mu waxee sayyidina Muhammad atlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsai wal munkari, lu mu ci teg?
Wala dikrullahi akbar.
Wala zikrullahi akbaru wala a'lamu ma tasnaun.
Tasnahun.
Moo tax sëñ Tuubaa ni, dégg nga nag, foofu am na sew-sew. Foofu am na sew-sew de.
Muy ban?
Mooy Yàlla dalaa wax julli li muy jariñ. Bu fekkee julli defu la noonu, est-ce que yow jullikat nga?
Déedéet, loolu mooy fa waylun lil musallin.
Yàlla dafa wax ni inna salaata tanha anil faxsaa'i wal munkari. Jullil de, na nga taxawal julli, waaye julli day dindi ci yow ay ñaaw téef ak yu bon. Waaw, bu fekkee yaa ngi julli ci yooyu gën a nekk ci yow nag, ah, est-ce que julli gi baax na kon?
Julli gee lay alak.
Waaw, parce que julli bu fekkee dindeetul ci yow li Yàlla wax ni moo ngi dindi ci yow, est-ce que julli la? Parce que Yàlla ay waxam du dañ. Léegi ngay julli, li Yàlla wax ni moom lay dindi ci nit ki dañul ci yow. Moo tax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Yàlla taxaw nag daal di wax ni wala zikrullahi akbaru. Bi Yàlla waxee lii la julli di jariñ, da lay teree def lu bon, day faxas ci yow ay ñaawteef, da koy jeexal ci yow. Bi ko Yàlla waxee ba pare, daf ni la tudduma nag moo gën a màgg.
Allahu akbar.
Mooy la sëñ bi waxoon ca faslu fii wirdi, Ne ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksir. Xat qultu zalika bila israari. Sëñ Tuubaa ni baril sikar, baril tudd Yàlla moo gën lépp lu murid di baril. Xat qultu zalika, wax naa ko man Ahmadou Bamba nag, bila israari, waxuma ko ci suuf, ci kaw laa ko wax. Falaa ubaali min zawil inkaari, toppatoowuma ci kuy weer kuy linkaar samay wax. Waaye fukk lu man sa àll ni ku ma laaj yow Cheikh Ahmadou Bamba, ana lu tax nga ni tudd Yàlla moo gën a màgg ci lu murid di baril? Fa li jawaab, am naa sa tontu. Ñu ni Sëñ Tuubaa luy tontu bi? Mu ne xablu wala tujaadilu ahlal kitaabi.
Ahlal kitaab.
Kon wala zikrullahi akbaru jooju moo jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab.
Ahlal kitaab.
Waaw, ndax bi mu waxee Waaw, wala zikrullahi akbaru wala ya'lamu ma tasnaun wala tujaadilu ahlal kitaabi.
Maa tasnaxuuna moo ca topp. Wala tujaadilu ahlal kitaab.
Moo tax Sëñ Tuubaa la dellul ci la jiitu wala tujaadilu ahlal kitaabi. Moo tax Cheikh Ibra Fall bi mu déggee wala zikrullahi akbaru babul muridin aboori jàllullaahi, wax na ne ah doom akbar Yàlla doomu aadama mënu koo xayma.
Allahu akbar, moo tax mu sax ci.
Waaw, wala zikrullahi akbar wax nañ maam Cheikh Fall da ko dégg daal ne ah doom akbar Yàlla doomu aadama mënu koo xayma. Li Yàlla ne akbar nit mënu ko mënta xam nu mu toll. Maa nga ca la Yàlla ne akbaru mooy laa ilaha illa Allahu.
Te amul lu ko fi gën. Macha Allah.
Moo tax Sëñ Tuubaa ni baaxu fudulan bi zikrillaahi xaaliqihim, ñoom gaa yi Yàlla ya kaf bi ak reegi ñoom jaay nañ ko. Luñ ko jënde mooy baat bu ñu wax ñoom dañ ko war a chargé ci seen compte.
Daawul sànq.
Waaw, baat bu ñu wax versement la. Noyyi guñ noyyi versement la ñuy lijjanti bu dem ci seen compte, du compte fii nag. Ndax wama tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi.
tajidu
Ñoom noyyi guñ noyyi ñu chargé ko, versé ko ci compte bi.
Macha Allah.
Zikrillahi xaaliqihim fànnaawu fii layli. Sëñ Tuubaa nee na nelawi guddi baaxu gaa yi Yàlla ya jaay nañ ko bil munaajaati ci deyaaleeg seen boroom.
Allahu akbar.
Dégg nga, am na feneen sax ci biir xasida nga wax na am na fu mu wax ne hadisuhum zikru mu'nin nafi'in samadin. Ñun nuy waxtaane Sawaay nangam, sawaay nangam, sawaay nangam, sawaay nangam.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na gaa yu baax yi seen waxtaan hadisuhum zikru mu'nin nafi'in samadin.
Wallaay ndeysaan.
Mooy mooy tudd Yàlla mi nga xam ni mu'nin mooy aji riis ji.
La zikru Ndeysaan.
Tey riisal.
Macha Allah.
Nafi'in mooy jariñaa kon bi. Samadin mooy ki nga xam ni ñëpp ko soxlaal te soxlaalul kenn. La zikri indin walum naa fil maqalaati. Ko ñoom maanaam par exemple tey su ma ko doon wax xale yi, dama naan leen duñ wax ndax Barça moo gañe tey. La zikri indin walum naa fil maqalaati.
Dëgg la, Wallaay ndeysaan.
Waaw, door a wax nag arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun, jàll ci yi des yi ci des ba ci pour nga xam, waaw, maanaam pour nga xam dama ñëwoon ci Baye Xaali moo ma jàddaloo foofu ci digganteem.
Tagg gim tagg Yonent bi Te lii lépp avant sëriñ bi woote yoonu murid la.
Ci sëriñ bi.
Yoonu murid amagul.
Waaw, maanaam dama ñëwoon ci Baye Xaali nga xam ni moo daan toppal sëriñ bi ba xëy ni ko toppatuma. Ab taalibe nga woon, mu ne ko waaw, mu ne ko mujj nga di sëriñ, boo bindatee indil ma jàng, waaye man toppalatuma la.
Ci
Kon Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla moo ko jàngal. Rabbi muallimi la wax.
Yàllaa ko Xam.
Muallim lu muy tekki, sëñ Mamour? Muallim, muallim.
Yàllaa ko Xam-xam.
Enseignant. Enseignant.
Xam.
Waaw, muallim mooy ab enseignant.
Di xamle.
Xamlekat mooy muallim, jàngalekat. Sëñ Tuubaa ni xam-xam yi nëbbu nit ñi, Yàlla moo ma ko jàngalal boppam. Yi gaa yi xamul la wax. Xam nga am naa mës naa fi toog daal leen leeral fi mu ni mu génnee laylatul xadri. Mës naa koo leeral fii ci plateau bi ni mu génnee woon laylatul xadri. Xam-xam yooyu daa nëbbu nit ñi. Mu waxaat ni yaxuudu uluman nafiatin. Xam nga xam fu laylatul xadri nekk dara ëpp ko njariñ, ndax guddi bu gënee junniy weer xam fu mu placé dara ëpp ko njariñ.
Moo ko tax a jafe.
Mu ni Yàllaa ma leen wa matal bi lafzi kun, Yàlla dañu kun, xam-xam yi am njariñ yëpp ñibbisi sama dënn man Ahmadou Bamba.
Ndeysaan, dëgg la.
Léegi nag xam-xam kan xam nga kan moo xam valeur am? Ki xam.
Dëgg la.
Ndax dégg nga ma?
Bu baax, ki xam.
Laalo kuy cere lan koy jaay.
moo xam valeur Xam-xam. Dëgg la de.
Waaw.
Déedéet.
Waaw, ku teg baraada naanaa nga soxla. Ndax dégg ngeen ma? Dégg ngeen li ma bëgg a expliquer?
Bu baax.
Xam-xam, borom xam-xam moo xam valeur bi.
Ndeysaan.
Te borom xam-xam ci Sëñ Tuubaa mi Yàlla jàngal la yam.
Dëgg la de, macha Allah.
Mimma yashaa'u min ulum allamani, xamal na ma laahul alim, Yàlla mi nga xam ni mooy aji xam.
Lu mu ko xamal?
Mimma yashaa'u min ulum, ci lépp lu ko soob ci ay xam-xam, Yàlla xamal na ma ko, wàcce na ko, yenkeewal na ma ko man Ahmadou Bamba, mu dugg ci sama jëmm ji.
Ndeysaan.
Moo tax Sëñ Tuubaa fa mu doon xamee fi nit ñi xamee bokkul. Koo xam ne Yàllaa la jàngal, Xamandoo ak kenn. Te loolu ñoom Saliou Samb sosuñu ko. Moo ko wax: allamani laahul alim rabbi muallimi, sama borom sama enseignant. Te loolu Yàlla ñu ko njëkk a wax nag, Alxuraan a ko waxoon de: ittaqullaha wa yuallimukumullah. Am déet?
Dëgg la de.
Ko ku Yàlla xamalul rek, est-ce que yeggoo fi borom Tuubaa yeggoon kon?
Dëgg la.
Alxuraan la. Te Alxuraan, bu ñu waxee baatu Alxuraan, oustaz, ku ni waaye yéefar nga wala déet? Yàlla moo ni ittaqullaha wa yuallimukumullah. Mbir yi ci ragal Yàlla la ne. Boo gisee Sëñ Tuubaa alal ji ñu ko daan jóor nii mu wan ko ginnaaw, mooy daa ragal Yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haysu la yahtasib.
Sa jihaad bala tàmbalee.
Waaw.
Ujaahidu bil ulumi Taqwa.
wa bit tuqaa. Waaw, booba ñoom la doon tontu. Loolu ca téereb tontu ba la. Daf ni leen nee ngeen damay jihaad. D'accord, inni ujahidu sadiqun, waaye inni li wajhillahi jalla ujahidu.
Kenn du moom.
D'accord naa li ngeen wax, damay jihaad, waaye jëmmi sama borom kese jalla ujahidu, aji màgg ji moom rek a tax may jihaad. Daal ni inni ujahidu bil ulumi
wa bit tuqaa.
Maa ngi jihaad ci xam-xam, wa bi tuqaa, ak ci ragal Yàlla. Abdan qadiman, di jaamukatu Yàlla buy liggéeyal Seyduna Muhammad, wal muhayminu saahidu. Yàlla mii seen borom moo seede ni man Ahmadou Bamba jaamam buy liggéeyal Rasulullahi la, wal muhayminu saahidu.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Est-ce que
Bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàccee, lim njëkk a wax lan la? Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini. Yaa ngi wax bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nekkee, bi mu wàccee yoonu murit xewul. Ñu ni ko kaay ñu présenté la Lat Joor, nga féete ko fi ko sëñ bi féete woon, di nga ci jëlee richesse yi nga soxla, yow Cheikh Ahmadou Bamba. Booba sax yow Ahmadou Bamba lañ koy wax.
Dëgg la.
Ndax Yàlla gindiwu leen ci moom, ñennat rek ñoo ko décodé. Ñu mel ni maam Cheikh Adama Gueye, booba décodé nañ ko.
Bu baax.
Ñu mel ni maam Cheikh Massamba Diop Samb, booba décodé nañ ko. Ñu mel ni maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ñoo ngi ci daara ji ba pare décodé borom Touba.
Dëgg la.
Ñooñu Yàllaa leen mayoon basira boo xam ni xam nañ ni kii doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ji du ñun, duñu moom.
Allahu akbar.
Waaw, du ñun, duñu moom. Ndax nag maa ngi lay wax secret de. Ñi mu jàpp, jàppul woon ay gone de. Sëñ Jéeri waa daan dadaa fëgg bunti Yàlla yi. Jàppul woon ay gone de. Ñu mën a atte jamono ji la borom Touba jàppoon ñu koy raamal. Moo tax Baye Moussa Ka wax Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëriñ bee fi feeñal ceexu gànnaar ga xam dikkoon dogoo nag melaw Cheikh Bamba nag baaxug wolof du feeñ ni moo mel melaw yonen ba waa Makka daa ko jiin. Mouhamadou Abdoulaye lim daan xeeñ rek la sëñ Touba xeeñ, sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamadou Abdoulaye ngir aw banam la xeeñ, da daa làq ay daif di fat law ba yàkki seen ku ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam yi amti ko. Sëriñ bi jàppul ay como de.
Déedéet.
Am na kilifa goo xam ni bi ko sëñ Touba waxee ñëwal jox ma sama sa bopp, booba ndijaay yi sëñ Touba la. Ndax maam Sayer Soxna Bousso moo jur way juróom wu jigéen Soxna Faajama Mbakke. Soxna Faajama jur ko mu sant Ñang, sëñ Moodu Faajama Ñang. Sëñ Moodu Faajama Ñang way juru sëñ Dëkkaaw Balla. Sëñ Moodu Faajama, sëñ Tuubaa bi mu ko nee ñëwal jox ma sa bopp, dani ko ah man dinaa jébbuloo xool Seex Amadou Ba, ndijaay sëñ Tuubaa la.
Ndeysaan.
Maam Sayer Soxna Bousso mu maam Maaram mi bokk ak maam Ahmadou Soxna Bousso ndey ak baay.
Moo ko jur.
Moo jur Soxna Faajama Mbàkke, mu jur sëñ Moodu Faajama. Maam Ahmadou Soxna Bousso mi.